لو دهر نياتي ويلي وغيبتي وروحي وجسماني وكل بلا سكن. لو دهر نياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكل بلا سكن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu lislaam bu sell boobu, tey jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, alxalifatul aam li tariqati al muridiya, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, te di ko ñaanal itam lépp loo xam ne fas na ko yéene liggéeyal Serigne Touba mu yëgal ko ci sagoom. Naka noonu itam lañ koy ñaanale mboolem njaboot Serigne Touba gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ci liggéey Serigne Touba boobu, ak ñun ndongo yi topp seen ginnaaw. Di nuyu itam mboolem tarxe gépp ak fu mën nekk ci biir réew mi, bitim réew, waaye di ci jiital Serigne Youssoufa Diop mi nga xam ne moom moo nekk ci bopp liggéey bi, te di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu gën koo kattanal ba lépp loo xam ne ni am na ko yéene liggéey Serigne Touba mu matale ko ci sagoom. Di am mbégte di ñëwaat ci jotaay bu sell bi nga xam ne saa su nekk dañ koy am di ko waxtaane ngir waajale ko ziar bi nga xam ne fas nañ ko yéene ama samedi le 16 mai 2026 ci Serigne Mountakha Mbacké, ngir wuyu jiwaat woote bi nga xam ne ni woote na ko ci liggéeyal jumaay Tuubaa ji mu fas yéene yeesal. Ci jotaay yooyu nag yàgg nañ ci am ay waxtaan yu am solo. Tey jii nag ñu dalal koo xam ne ni kenn la ci ndaw Hizbut Tarqiyyah, muy Serigne Saliou Ndiaye, moom it nekk koo xam ne ni ci espace culturel Homme 2 bi ci la nekk, di ci wane pas-pas saa su nekk. Naka noonu tam ñu ànd ak ki nga xam ne maanaam mooy suñu chroniqueur Baye Lamine Diouf, kon ni mu ko daan defee saa su nekk rek, duñu wéttale ci jotaay yi am solo yi. Kon dañu bàyyi invité bi mu nuyoo. Serigne Saliou Ndiaye, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Maam Samba, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Mouhamadou Lamine Diouf mi ñuy bokkal jotaay bi, di nuyu mboolem ñuy topp bu baax seen télévision bi di Al Mouridiyyah TV, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp. Jërëjëf Maam Samba.
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu. Baye Lamine, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Maam Samba, ñu lay delloo nuyoo bu baax, di ziyaare Serigne Saliou Ndiaye, tey am mbégte bokk moom jataay bi, di ziyaare mboolem ñiy bàyyi xel seen télévision Al Mouridiyyah, rawatina ci jamono yi ñu toll bi ñu yëkkatee ziyaar bi ak léegi, saa su ne ci waxtu wi bokki jullit yu bari ak bokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ko rafetlu, di wane itam seen yéene ak seen itte ci fas yéene ànd ak Hizbut Tarqiyyah bis bu tedd bi. Kon ñooñee ñëpp ñu ngeen di nuyu, di ziar, di leen ndokkeel, di ndokkeel itam waa daara Hizbut Tarqiyyah gépp, biir réew mi ak bitim réew, di ko jaarale ci kàddu jëwriñu daara ji Serigne Youssou Diop, ci itte ak pas-pas bi nga xamante ni ñu ngi koy fas yéene wuy ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñaan ko ak moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Lamine, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi directement rek ak waxtaan bi nga xam ne tey ji fas nañ ko yéene indi ci jotaay yi nga xam ne, comme ni ma ko waxee woon sànq, saa su nekk rek dañ koy def ngir waajale ko ziar bi nga xam ne fas nañ ko yéene amal samedi le 16 mai 2026 ci Serigne Mountakha Mbacké, ngir liggéey Jumaa Tuubaa ji nga xam ne ni woote waat na ko.
Serigne Saliou Ndiaye la ñu dalal tey. Ku ne xam na ne Hizbut Tarqiyyah dafa nosu ci ay bànqaas yu bare bari, ni mu amee ay kilifa nekk ay mag. Ñu dalaloon ci seen espace culturel bi Homme 1. Tey jii nag noonu lañ fas yéenee ànd ak nag espace culturel bi nga xam ne moom moo tënk ndaw Hizbut Tarqiyyah yëpp nekk ci fii ci biir Touba. Ñoom nag am nañ liggéey boo xam ne ni gàllu na seen kaw ngir lan? Ngir fas yéene taawu liggéey bi nga xam ne seen waajur yi jiitu taxawu nañ ko ba mu yegg si fii nii. Ñoom nag li ñu bëgg mooy liggéey boobu bu yegsee ci ñoom mu bañ a laal suuf. Moo tax saa su nekk ñu ci wane seen pas-pas ak seen yitte ak seen taxawaay. Loolu moo tax ñu dalal kenn ci ñoom tey jii nag, muy Serigne Saliou Ndiaye. Serigne Saliou Ndiaye, dafa mel ne Hizbut Tarqiyyah mu ngoog ànd ak ay mag, waaye itam noonu la ay ndaw nekkee ci biir espace culturel yi. Xam naa ne dañ lay bàyyi yow comme yaa teewal waa Daara Touba 2, nga ñëwal ci seen taxawaay ak espace bi ni mu nosoo ak li nga xam maanaam moom moo aju ci biir yëpp.
Jërëjëf sëñ Maam Samba ci tijji bu am solo boobu nga xam ne def nga ko mu jëm ci Hizbut Tarqiyyah, ni ñu organisé woo ak ndaw ñi fi ñu leen teg. Ndax boo demee ci sunu waajur yi, sunu baay, da ngay gis ne ñoom dañu am pàcc spécial boo xam ne dañ leen cee ber. Boo demee itam ci soxna yi, ñu mag ñi itam, espace soxna Khadija mu ngi fa, espace soxna Fatima itam mu ngi fa. Boo dikkee ci ndaw ñi itam, ci góor ñu ndaw ñi, ñu nekk espace culturel Serigne Saliou Mbacké. Am na itam beneen espace boo xam ne mooy espace Mame Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne espace yi ni ñu ko organisé ci Hizbut Tarqiyyah, dañuy gis ne kenn ku nekk toftal nañ la kilifa goo xam ne tuddee la ko ngir mu doon sa royukaay. Ndax Serigne Saliou, boo gisee ñu tuddee ko sunu espace bi, mooy xam-xam lim ci daj. Nga xam ne li ëpp ci ndawam ci zahir daanaka daf koo jeexal ci xam-xam, ba looloo tax sax dara. Waaye bu dikkee ci biir espace itam, sunu espace Touba 2, espace Serigne Saliou, da ngay gis ne ci biir am na ay organisation yu am solo yoo xam ne am na ci biir organisation bu ñuy tudd Lajnatu Chakhafiya. Nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu culturel bi, wàllu njàngum xam-xam mi, wàllu njàngum xasida yi, wàllu thème culturel yi yëpp. Nga xam ne noonu la ñu ko organiser ba ndaw li bu fekkente ne dafa dem jàngi école ba wàcc, ngoon day ñëw mu tërlu xam-xam majalis ngir sukkandiku. Waaye itam fekk soññe bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa, kenn ku ne gis na ko ni muy soññee, mu ne na ñëpp jàngi, ndax xam-xam moom mooy loo xam ne dalay niital yoon wi nga xam ne ci ngay jaar. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ci Tazawudu Subaan ne: yaa ma'shara subaani in xiftumal xajal fa xaddimu taalluman alal amal. Sarxe nekk ci base boobu ci la sukkandiku. Moo tax ay ndawam koo ci gis rek néewaana ba te du làq téere Sëñ Tuubaa lu ci baree baree bare.
Bi ma déggee si biir wax, day mel ni da nga ne ndaw li bu jógee école duñ ko bàyyi mu am jot, waaye dañ koy tënkaat ci njàngum majalis ak yu ni mel.
Effectivement, nga xam ne ci majalis moomu, ci téere Sëñ Tuubaa ci lañ lay tënk nga jàng ko, mooy boo jógee école. Waaye mu des ñi nga xam ne dañuy jàng métier, ñoom bu ñu wàccee ci seen fañ doon liggéeyee, dañuy ñëw ci espace bi ngir jàng xam-xam. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñun danañ fexe ba mu dañ réer, waaye itam lu jëm ci faratay boppam mu xam ko, ba nga xam ne kenn du ko mën a dugg ci loo xam ne xamu ko. Waaye itam ci côté espace bi, dañuy gis ne Hizbut Tarqiyyah ni mu organiser ndaw ñi ci wàllu doxin wi, mooy ni nga xam ne noonu la ndaw ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye itam lislaam ci ni mu yaatoo, ndaw ñi am ci taxawaay bu am solo boo xam ne, ndax sunu jëriñ ju baax ja Sëñ Aatu Jaañ daf ñu daan wax ne bu daan jël exemple, danaan jël ci Seydina Ali, danaan jël ci Musab ibn Umayr, ñun ñëpp daanaka ci moom lañ ko xamee, ak ñeneen i saxaaba yoo xam ne da ngay gis ne ñoom ay ndaw lañ, waaye àddina jublu woon na leen, wala ñii ne fuqet ci mbirum àddina ñëw ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant ay ndaw lañ woon, te mënoon nañoo jël seeni ndaw tasaare ko ci lu leen neex, waaye dañ ko jeexal takk seel ko ci biir li nga xam ne moom mooy tasaare lislaam.
Tubarkalla, jërëjëf. Muy lu am solo loo xam ne dikk nga ci Musab ak Seydina Ali, mu nekk ay roykaay yoo xam ne feeñ nañ ci lislaam. Saa su nekk suñu njëriñ ju baax ji daal leen ci daan ñu ci nàmpatal ngir ñuy topp ci ñoom, di xool seenu njàng ak seen doxalin. Kon day mel ni loolu kon mi ngi wàcc ci biir daara yi ba agsi ci yéen.
Léegi mu wàllu xam-xam, day mel ne su ngeen dajee, ndaje yi nekkul ne njàngum kuréel képp lay doon, waaye day xam-xam bu amee amaat na ay wàccee kaamil ak yi demee noonu dafa.
Waaw, ci wàllu ndaje yooyu nga junj sax, bu nu dikkee, balaa ñu see tàmbali lenn mooy dañ koy tàmbali njàngum alxuraanu karim, mooy dañuy tëral kaamil ba noppi. Buñ ci noppee, ñu daal di indi ay gone, organiser leen, ñu indi ñu lenn ci fàttali ci ay ahadisu nabawi yooyu yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wala ay discours yoo xam ne njabootug sëriñ bi ñoo ko def, lu mel ni sëriñ Sëñ Abdou Lahad discours yi mu def, wala sëriñ Saaliw, waaye itam sëñ Muntaxa ni nga xam ne noonu lay woote ci wàllu njub. Yooyu yëpp ñu koy nekk di ko traité ci sunu ndaje yi. Bu ñu noppee nag, daal di dugg indi thème boo xam ne dañuy fàttali dëgg dëgg sunu taxawaay ci yoonu murit, waaye itam suñu nekkin ci société bi, fexe ba makaarimal axlaax, tëdd ngay jikko yëpp muy nekk ci yow, di feeñ ci yow. Ndax Hizbut Tarqiyyah moom, ndaw ñi dañ leen a tënk ci fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraxa waxtal kibari, foofu lañ leen tënk.
Am solo loo xam ne daane la nga ko, yaakaar naa loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ci Hizbut Tarqiyyah ni mu nosoo ak ndaw ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi ci biir, waaye ñu tegal leen programme yoo xam ne ni jot du am, ndax kiy jóge ci école jàng ba wàcc, ñaari li mu daan def rek mooy dem tallu ci, waaye amaat nañ beneen programme boo xam ne ni moom la ñuy tegal ndaw ñi ngir ñu si jeexal seen ay waxtu, ngir bañ a sànq seen ay waxtu ñu ci naka suru noonu. Bàyyi leen, day mel ne dégg nga Sëñ Saliou Ndiaye ni mu indee thème bi ak ni nga xam ne Hizbut Tarqiyyah noonu lay nosee ay ndawam, di leen tàggat ci yitte, waaye di leen tàggat tam ci wàllu xam-xam.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Samba. Xam nga Hizbut Tarqiyyah mënees naa wax ne ndaw ñi dañ koo dab ci ab doxam, ndax atum 1975, 1966 bi muy sosu, ñi ci nekkoon ay étudiants la ñu woon. Boo xayma woon tolluwaayu seeni at, diggante 21 at, 2, 3, 4 ba 5 nga ciy gis, ndax at yooyu 20 at ak 21 li ci ëpp ci la étudiant di am bac dem université, te boobu ña ko doon def ña nga woon ci ay première année ki deuxième année. Kon kenn ku ci amoon 30 at amul. Ñooñu bi ñu doxee ab diir ba suñu borom dogal seenum njàng jeex, ñu génn ci université, nekkatuñu ay étudiant, ñi samp kër, ñi tabbi ci wàllu liggéey, tàmm nañ ci daara ji loo xamante ni mënatuñ ko woon ginnaaw. Loolu bu ñu doxee ba ci kanam tuuti mooy jur ci Hizbut Tarqiyyah kuréel bu ñuy tuddee Rassemblement des anciens étudiants et sympathisants, ñu di ko wax RAES. Mu dem ba ci yàgg tudd CAET, muy cellule des anciens étudiants ak sympathisants. Nga xam ne ñooñee nag, bi suñu borom dogalee ñu dox ab diir ba amuk njaboot, samp kër, ginnaaw boo xamante ne gàttandu woon nañu ñi leen gën a féete ndaw ci lycée yi, muy daayira des élèves et étudiants murid, nekk ci ay lycée yu bari ci biir Sénégal, Ndakaaru ak yeneen lycée yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, lu mel ni ay lycée Cheikh Ahmadou Bamba, lu mel ni tey jii lycée Valdiodio Ndiaye, lycée Malick Sy, yooyu yëpp tey mu dem ba étudiants yooyu nekk ci, mu mujj doon loo xam ne mbirum Sénégal la. Biñ doxee nag ba ci kanam, ñu gis ay ndaw ñoo xam ne seeni at boo koy xool, bu dee ci réewi taax yi, ci école primaire la ñu ne, tàbbi ci daara ji doon mbooloo. Yeneen barab yi nga xamante ni itam ubbi nañ fa lu mel ni daara alxuraan, ña fa nekk tolloog ñoom ay at ñëw tàbbi ci liggéey bi. Kon ñooñu bi ñu ñëwee, ñu xam ne beneen xeeti population la boo xam ne lenn rek mooy seen farata, mooy ñu jàng xam seen diine. Ñu ubbi ay école, ubbi ay daara, ba ci espace yi nga xamante ni moom la sëñ Saliou Ndiaye doon leeral, ngir bëgg ndaw li ñu nàmpatal ko ci diine ak taalibe, mu jàng xam-xam. Bu dee kuy jàng métier, da koy booleeg moom te du ko yàqal. Bu dee kuy jàng école, dina ko booleeg moom te du ko yàqal. Bu dee koo xam ne ay atam tolluwul ci lu dul jàng, ñu dimbali ko, jàppale ko ba mu def jàng. Kon loolu yëpp, kon bu ñu duggoon ci biir organigramme Hizbut Tarqiyyah ni muy doxee, lu ci ne des na mën a faram fàcce ci ban bànqaas la nekk ak ñan ñoo ko féete.
Dinañ ci ñëw, muy lu am solo ci wàllu espace culturel yi nga xam ne daara ji mi ngi koy doxal saa su nekk rek ngir nos ndaw li ba du sànq aw waxtoom. Kon xam naa dañuy jàll ci élément bu njëkk bi rek, muy fàttaliku bi nga xam ne ni Hizbut Tarqiyyah defoon na ko ci ab ziyaare Sëriñ Mahamadou Lamine Bara Mbacké ci atum 2008. Kon dañu ànd ak waa Régie dem te dikkaat élément boobu.
لو دهر نياتي.
Jërëjëf régie, xam naa day mel ne jafe-jafe machine la, waaye li ñuy def rek bàyyi leen kon jàngoon fa am solo, waaye dañuy àndaat ak ñoom. Day mel ne mi ngi jàppani sax dañuy dugg ci élément bi nga xam ne maanaam moom moo war a ñëw, muy soññee. Soññee nag bu ñu ko waxee day loo xam ne ni saa su nekk rek moom moo nos mbooloo mi ak di fàttalente. Kon dañuy ànd ñoom ci élément boobu te dikkaat.
Réew mi ak ci bitim réew mi, ci turu ndawi Hizbut Tarqiyyah, sànni kàddu woote ci liggéey bii nga xamante ne moom lañ dëgmal, muy ziar bi ak liggéey bi Sëñ Muntaxa woote. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu ànd ak wér ci jumaa ji. Mag ña fekkee woon liggéey bu njëkk ba, ba ku ci nekk ku ci amoon maam boo xamante ne bokkoon na ci ñu yor yanu xeer ya, ba tey ji nga koy ndamoo, war ngaa xam ne kon am nga occasion boo xam ne dootul taxawati. Ñi xam ne ku ñuy liggéeyal mooy kan, kooku Sëñ Blaat moo ñu ko xamal. Moo wax ne Sëriñ Tuubaa dey jëmm la joo xam ne ku Yàlla defal tawféex nga nekk ci ginnaawam, ko war a sant Yàlla nga, ngir ku xam fa mu jëm, xam fa mu la jëmee, kuy ànd ak moom sa xel war naa dar, sa xel war naa sedd, sa yaakaar war naa dëgër. Te moom dey képp ku ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow, ku mu mën a doon, la ngay daw raw nga ko, la ngay yóoti jot nga ko. Ngir moo wax ni ay yasa rabbi abadan wa huwal muhin iblisa minni wa kaza kulla lahin. Seytaane la nit ñi di daw di ko jéem a raw, moom seytaane da koy daw naagu na ko. Mu wax ni la ña gën a baax la ñu jëm dem di ko wuti, moom dañ koo xëcc indil ko ko. Ilayya xaadama ilayhi farra xisbul ilahi man adaamul birra. Kon la ci des mooy gore, xam ni alal ji moo ko moom. Ba ñu jaayantee li ñu wax ni joxe nañ suñu alal, joxe nañ suñu bakkan. Nit nag bu jaayee mbir yaakaar jot ca njëg la, la mu jaay moomatu ko. Ñu xam ni lii ñuy woote, ñun ñii ci daara ji lañ màggee, fii lañ jàngee, fi lañ amee ay diplôme, fii lañ feree ijji, fii lañ dañee réer, fii lañ xamee suñuy faratay gàddu. Kon bu ñu màggee ba toll tey ji la suñu at waxoon 1995, nga xam te ne boobu ay gone yu ndaw lañu amoon ay 15 at, mu naan liggéey bii dinañ dem ba ay gone yu ndaw ñoo koy yor di ko wéy. Loolu tey jii mooy li yegsi. Ñi ciy woo suñuy moroom di xamal ni njëriñal àddina ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la gaaw, mooy caabi bi nga xamante ne mooy ubbi bunt yépp. Te it ku bëgg njaboot gu baax, bu dee jigéen nga, jëfal ci jumaa ji. Soxna soo gis alalam mooy njaboot gu baax, jëf ci jumaa jee koy maye. Nañ laxasaay.
Jërëjëf waa régie, lu am solo loolu ñu indi, mu ay soññ yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ne comme tey dañuy waxtaane ndaw ak espace culturel yi, exemple dëgg mi ngi noonu, muy sëñ Babacar Guèye mi nga xam ne Yàlla def na bokk na ci ndaw ñu fi jiitu. Bi ñu am 15 at lañ fi ñëwoon ci daara ji, nekk ba fi mu waxee yow nii. Fi lañ wax na ko ci biir xam fi lañ jànge, fi lañ fere ijji, fi lañ xamee lu bare bare, ba Yàlla def ñu def ba am seen ay licence, nekk ci ay liggéey. Kon bàyyi leen, day mel ne loolu moom exemple la ci li ñuy waxtaane nii.
Waaw, dëgg la, muy firndeel rek li sëñ Saliou doon wax, ndax lii sëñ Babacar wax, ku mel ni man mën na ko wax, ndax man Yàlla dogal na diplôme yi ma am yëpp ci Hizbut Tarqiyyah laa ko amee. Ñu ma fi ñëw daanaka xanaa certificat laa am, waaye beneen diplôme bu ma am ci laa ko amee, maak ñaata ci samay moroom yoo xam ne mat nañu ay junni. Loolu nag di firndeel ne Hizbut Tarqiyyah dalay toqi ci bëgg sëñ Tuubaa, di la toqi ci liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne boo ci yaroo tàmm ko, day mujj boo màggee it suñu borom da lay dimbali ba loolu doon loo xam ne mooy doon sa itte. Boo ko defee it, ñi nga xamante ni ñoom la la suñu borom dénk ci ak njaboot, da ngay fas yéene jaar ak ñoom ci yoon woowu. Loolu nag bu ñu ko seetee, mooy lislaam. Tey sëriñ bi di nga gis ñoo xamante ni moo leen defar, waaye bu ñu amee ak njaboot moo leen ci doy. Kenn ku nekk ci ñooñu, jaar goo jaar ci yoon woowu ak taqoo goo taqoo Seexul Xaddim dina tax buñ lay tudd di tudd sa wayjur, Dinañu gis cër yoo xamante ni amaana naam donne nga ko ci ñoom seen barke, waaye liggéeyal nga ci sëñ Tuubaa yow it loo xam ne jox na la sa cëru bopp. Tey boo tuddee sëñ Modou Mamoun Mbakke mu maam Cheikh Anta, wala nga tudd ko mel ni sëñ Modou Diop mu sëñ Massamba Diop Sam, wala nga tudd sëñ Baara Jenn mu Cheikh Issa Jenn, misaal la rek, mën nga tudd ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex. Ku ci ne loolee seen waajur yi bëggoon ci sëñ Tuubaa, ñoom it dañoo laxasaayu di ko wut ci sëñ Tuubaa. Kon day mel ni ndaw ñi itam du ñu ñëw rek doyloo ne sama waajur def na nangam, wala ci daara ji la yaroo, wala ci la màggee, wala ci la xamee. Ñoom itam dañuy xam ne lislaam yusaari'uuna fil xayraati la. Kenn ku ci ne da ngay fexe am sa cëru bopp, ndax saxaaba yi am na ci mag yu saxaaba yoo xam ne ba ñuy ràngu ci xare yi yor ay jaasi, ñook ñoo xamante ni seeni doom lañu, ñoo bokk liggéey boobu. Muy wane ne kon Cheikh Modou Mountakha nag ci ay soññeem day faral di wax baat bu am solo. Léeg-léeg mu soññ na ngeen fexe bu leen ci kenn mag. Kon mooy wane ne lislaam moom xamul ndaw xamul mag, pas-pas rek ak itte la xam. Kon loolu mooy soññe bii. Kon boo ko sëñ Babacar Gueye defee, sañ koo def ci turu ndaw yi Hizbut Tarqiyyah yëpp, kon dugal na mboolem ñi nga xamante ni ay élèves lañu, dugal na mboolem ñi étudiant, dugal na mboolem ñiy jàng métier, dugal na mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci daara yi di jàng. Kenn kopp koo xam ne daal, ni ñu koy waxee, karo gu ñuul nga am, nekk ci diggante nangami at ba doon koo xamante ne waxambaane nga toll ci sa digg doole, nga xam ne fii muy woote ñi nga dégg ñëpp ñu am dara ci sëñ Tuubaa, bi ñu tolloo fii la ñu joxoon sëñ Tuubaa seen bopp. Waaw, maam Thierno Birahim bi sëñ bi di dem ci yoonu géej gi ne ko njaboot gaangoog teel ma leen ak foo ma leen mën a teel ci biir Sénégal ba yàlla delloo si ma ak jàmm, 20 atam day soog a teg. Maam Cheikh Anta nga mënoon ko jël sëñ Massamba, njabootu sëñ bi moom li dalee sëñ Modou Moustapha ba ñi ci des kenn limaale woon. Kon day wane ne nekk ndaw du tey am pas-pas. Kon moo tax ndaw yi Hizbut Tarqiyyah ñoom it dañoo fas yéene ziar bii ñu jëm ci Hizbut Tarqiyyah, bu ñuy seet ñi ci mën ne ci kanam, kenn bañ leen jiitu. Waaye nag foo ñu baral seen jéego, ndax seen waajur bàyyeewuñ leen ko, jigéen ñi itam bàyyeewuñ leen ko.
Ndeysaan, jërëjëf Baye, muy lu am solo ci wàllu soññe ak fàttaliku boo xam ne ni def nañ ko. Kon ndaw ñi ñu ngi noonu. Sëñ Saliou Niang, day mel ne dégg nga kàddu sëñ Babacar Gueye ak li nga xam maanaam moom la ci bàyyi leen teg. Xam naa ne kon moom day mel ne yéen moom, wala ko ñun sax laay wax, am nañ ñu nekk suñ kanam ñoo xam buñ xoolee ci ñoom rek jàpp naa ne duñu juum daal. Kon dañ lay bàyyi nga wéyal fi nga nekkoon ci wàllu ndaw ak taxawaay bi mu war a am, rawatina fii ci daara Hizbut Tarqiyyah.
Jërëjëf sëñ Maam Samba, jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine Diouf Baye Lamine ci soññe bu am solo boobu nga xam ne jëlee na ko mu tukkee ci sëñ Babacar Guèye. Nga xam ne moom dañuy wax ne moom royukaay la ndax ci ndaw yi Hizbut Tarqiyyah, ndax boo xoolee doxinam de, maanaam ñun sax bi ñuy xaw a gën a doon gone, turam sax da nga ko daan dégg. Nga xam ne kii pas-pasam ci liggéey bi kawe na lool. Da ngay gis ne ñun ñi ci daara ji leen gënee jamono. Danoo bi ñuy gënee jamono, suñu waajur fi lañ leen fekk. Moo tax daanaka mën nga ne dañoo juddu ci toolu xare. Dañoo juddu ci toolu jaayante. Ndax ni mu ko leeralee rek, jaayante moom mooy da ngaa jaay loo xam ne di xaar njëg la, kon la nga jaay moomatoo ko. Muy kóllëre goo fasanteeg Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax ci murit de boo jébal da nga naan jox naa la sama bopp àddina ak alaaxira. Nga may sa kilifa muy weccax ndiku ci yow nu mu ko soobee te doo ci amuk tànn. Tënku ko ci sifaatu saatixil muridi bi ixtisaar. Ñeent yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko foofu. Nga xam ne ndaw yi sarxee moom, ni ko sëñ Babacar waxee rek, foofu rek lañ war a ne. Te itam ci foofu rek lañ ne. Ndax boo gisee ziar bi nga xam ne ñu ngi koy waajal le 16 mai samedi ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndaw ñi niñ ci feeñee, waaye itam taxawaay biñ ci am, niñ ci jëfee, da ngay gis ne fi seen waajur yi nekk rek ca la ñu ne. Ndax ñun moom dañoo am royukaay mu doy ñu sëkk. Mooy kenn ku nekk bu geesoo ci waajuram rek da koy doy royukaay. Ndax pas-pas bi mu am, yitte ji mu am, pësteef bi muy doxee ci liggéey bi, yow sax da lay mujj yéem. Ndax ñoom seen lépp dañ koo seyal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax ndaw ñi, ndaw yu sarxee, dañuy gis ne saa su ne lu ñu woote rek dañuy jiitu nekk ca kanam. Waaye itam di jëf fi nga xam ne fi la seen waajur yi di jëfee. Ndax ni ko sëñ Babacar waxee ci discours boobu nga xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko wax. Mu ne sëriñ bi moom boo àndeek moom, koo xam ne xam na fa mu jëm, yow it nga xam fa mu la jëmee. Kooku boo àndeek moom sa xel war naa dal, sa yaakaar it war naa gën a dolleeku.
Ndax Sëñ Tuubaa moom, ni mu ko waxee rek, lépp loo xam ne li dee si raw lu nekk raw daw lu nekk raw nga ca. Maanaam àddina moom dafa bëri ay pakk-pakk, maanaam ay gàllankoor yoo xam ne dafa ànd ak àddina, muy bakkan ak seytaane ak yu ni mel.
Tubarkàlla, muy lu am solo.
Waaw, waaye da ngay gis ne boo làqu ci gannaaw sëriñ bi rek, loolu yëpp du jiitu. Li dee si ñoddi nag ci mbirum teraangay àddina, fi mu gën a gaawee mooy jëfal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ndax ci mag ñi ñu fi nettali, dangay gis ne ñi ñu tudd ñëpp, kenn koo xam ne maanaam ak ndawam daf ko jeexal Sëñ Tuubaa. Moo tax fi ne koo ci gis rek da ngay xam ne kii dafa jëfal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Jërëjëf Sëñ Saliou Ndiaye, jërëjëf. Muy lu am solo loo xam ne jeexal sak ndaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa amul benn pertement, waaye nag saa su nekk day doon loo xam ne ni sag maas moom foo leen gis duñ la raw te doo leen ñee itam. Loolu nag moom ko war naa tax ndaw lu nekk ci daara ji rek war a gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkuwaat, gën a takkaat sa loxo sax, te xam ne liggéey ngi boo xam ne boo ci soowati nekk ci li nekk ci ni nga ci war a nekkee, dëggal te dëggu, li lépp loo xam ne war nga ko am danga ko am. Kon xam naa dinañuy jàll ci beneen élément balaa ñëw ci Baye Lamine, muy fàttaliku bi ñu wax sànq.
Foofu sax, sëñ Maam Samba, balaa ngay jàll ci élément bi, sëñ Saay dafa wax loo xam ne misaal mi yaakaar naa ñun ñëpp dañ ko dund. Ma jël ci benn misaal, muy suñu jëwriñ ju baax ji, sëñ Aatu, ñu ñaan suñu borom yokk yërmandeem ak ngërëmam. Bi muy tàbbi ci daara ji, 20 atam day soog a tof, waaye ba keroog muy wuy ji suñu borom, di dem fekki murid yu baaxee, 70 at la amoon. Mboolem ñu ko xam, xam nañ ne bañ ko xamee mu am 20 at ak wala 25 at, ba keroog muy am 70 at, mosul xëyal ku dul Sëñ Tuubaa. Kon ndawam gépp ci liggéey Sëñ Tuubaa la ko jeexal. Kon yaakaar naa Hizbut Tarqiyyah tey am nañu misaal ci rayukaay ci ndaw loo xamante ni jeexal na ak dundam ci liggéey Sëñ Tuubaa, muy suñu jëwriñ ju baax jooju. Te ku ne gis na taxawaayam, xam ne kon la sëñ Mbàkke Buso waxoon ñëw na. Nee na lu àddina yàgg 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 yàgg, dama doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma, nee na nopp du ko dégg. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa li ci nekk lépp ngañaay la, tono la, tawféex la, yokku la ak dolliku la, loo xam ne ñi koy def lay jariñ, waaye sëriñ bi moom kenn defal ko dara.
Jërëjëf Baye Lamine, muy lu am solo loo xam ne dikk nga ci jërëjëf Baye Sëriñ Atou Diagne, Yàlla Yàlla fayal ñu ko ci biir boo xam ne nga daan dégg muy wax ne yéen ndaw ñi songu leen liggéey bi, bu leen ko xaar ma mukk mu agsi ci yéen, jël si leen ko. Kon day mel ne moom mu ngi doon bàyyi xel ne saa su ne nekk rek ndaw ñi ñoo ko war a mujje. Kon dañuy njëgaat ci élément bi rek, muy fàttaliku ziar atum 2008 ci sëñ Mahamad Lamine Bara Mbacké. Kon dañuy ànd ak waa régie ci élément bi te ñëwaat.
Ngir liggéeyal Serigne Touba. Loolu kon mooy li nga xam ne moom ngeen gis, mooy li nga xamante ne it moo fi am. Kon fetesu yi feeñal mbégte la, yëngu yi itam feeñal mbégte rek la, te loolu moom moo war ab julit, moo war ab taalibe.
Nuyu ak man ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, nu ñëw di la siyaare si, mottali ci li nga xam ne ndigalal Serigne Touba la ci ab dongo mu war a jóg dem di siyaare ji ab sëriñam ci àqi cofeel ak dolliku ak yeesal njëbbalam. Loolu nag am na tuuti loo xam ne dañ koo digoon ñi nga xam ne ñooy waa daara Hizbut Tarqiyyah yépp ci Sénégal ak ci bitim réew. Ginnaaw boo xamante ni noo ngi am feebar ba tey ci bi nga xamante ne noo ngi ñëw ci yow te xëye ko lanu raw ca guddi ga ba bisub tey bii dafa def feebar ci noonu, waaye loolu xam na ne di nga nu ko mën a fecclil. Léegi nag ñu wax digoon mbooloo mi ni leen bu nu amee bisu féex xëy na dara xaju fi ndax safar bi ak fi mu toll ak fi nga toll, waaye nag ñu xaj-xajal ko ci ndax xam sa itte ci dongo yi ni mu toll. Loolu kon moo indi lii di ab nuyoo boo xam ne dañ koo tàmbalee fas yéene toppe ko ci sa ginnaaw, won la ko ba li ñu wax ak li ñuy jëf xaw a niroo, nga dimbali ñu ba mu tolloo mbaa mu weesu ko. Léegi ànd naa ak mboolem jëwriñi daara Hizbut Tarqiyyah ci Sénégal, kenn ku ñu la limitam ma nga ca daaraam. Xam naa ni 10 at yi ñu weesu yëgunu fenn foo ci xam ne jenn daara am na ca rëng-rëng wala mu am ca leneen. Kon nag li nu indi mooy jébbal si la sunu kilifteef. Daara Hizbut Tarqiyyah day alali Serigne Touba, daaraam ja di alali Serigne Touba, nga nekk fi tey yor caabi kër Serigne Touba, ñu war la koo jébbal si. Def naa ca la nga xam ne ca fa saasa mooy farata ja. Fii ñu toll nag, lu dul xaaju mbooloo mi nga xam ne ñoo ñuy saytul safar bi ca bitim réew war a agsi te ñëwaguñu, ak bagage yi ñu war a toppatoo ak ñi des ci daara yi, ñëpp ñëw nañu.
Ne sëñ bi nee na bu ñu demee ba ca bisu màggal ga. Nee na mi ngi ko doon wax du ci tàyyi, ndax nee na boo wootee ay nit ba ñëw, li nga leen wooyee da nga leen a war a wax lan la. Nee na mi ngi ko doon wax su bisu màggal ga dina ko gën a leeral, gën koo jotale lii tax ñu ñëw fii, lii tax ñu mu woo nit ñi ñëpp ci àddina bi. Nee na bu soobee Yàlla dina ko leeral. Waaw, ndax màggal gi nee na ci gàttal rek bis la boo xamante bi Cheikhul Khadim ci boppam moo wax ci kàllaamaam, mu ne sëñ Fallou ko nettali. Nee na ko bi muy dem ci géej gi, bi mu tàggoog ñoom ci Mbàkke Bari di dem Ndar, dongo yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk te yàgg fi,
La tubaab ba doon wax.
La tubaab ba doon wax.
Naan ñàkk ngeen ko.
Naan ñàkk ngeen ko.
Sëñ Tuubaa ne leen neen amut.
Sëñ Tuubaa ne leen loolu amut.
Damay liggéeyal Yàlla yonent bi rek.
Day dem liggéeyal Yàlla rek ak yonent bi képp.
Maa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw. Moo tax mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaaka asiru.
Waaw, dégg nga, moo wax Cheikh Moustapha.
Mu daal di woo Cheikh Moustapha.
Ak Cheikh Amadou Fadal.
Ak Cheikh Mamadou Fadal.
Jamono joojee.
Jamono joojee.
Ñoo fa teew.
Ñoo fa teew.
Ku ne mu teg loxoom ci boppam.
Mu ne mu teg loxoom ci boppam.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Ne leen li nasaraan bi wax.
Ne leen lii nasaraan bi wax.
Dara amu ci.
Dara du ci am.
Damay liggéey.
Damay liggéey rek.
Damay jël si.
Dinaa jël si bu soobee Yàlla.
Waaye tàggoo ñoom.
Jërëjëf waa régie ci lu am solo loolu ñu indi, muy élément boo xam ne ni amoon na ci atum 2008, ziyaare Hizbut Tarqiyyah Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Mu nekkoon lu ràññeeku lool, jëf ju kawe kawe feeñoon ca. Kon Baye Lamine, day mel ne seetaan nga élément bi, gis nga jëriñ ju baax ja, wax na ko ci biir waxam, mboolem jëriñ daara Hizbut Tarqiyyah yi la àndal ngir wuy si la sa kanam, ngir indi la suñu addiya.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Samba, muy tawféex ju am solo, ndax ziar bi boo koy xool dafa jege màggal, ba tax na sax image yi di nga ci gis ay bagages yoo xamante ni jëm na ci liggéey bu am solo boobu. Waaye itam muy loo xam ne kaddu yi nga xamante ni sëñ Aatu suñu jëwriñ ja wax na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ak teewaay bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah teew na, nee na ko dara indiwuñu lu dul feddali suñu jaayante ak jébbal suñu kilifteef, yow mi nga xam ne yaa fi nekkal sëñ Tuubaa, ngir xam ne Hizbut Tarqiyyah ak daara ja ak lépp alali sëñ Tuubaa la. Kon yow mi fi nekkal sëñ Tuubaa, yow lañ ko war a jébbal. Loolu yaakaar naa seetaan nañu waxtaan wi Cheikh Mountakha def.
Ci ziar 2020 2021 ne fekk sëñ Youssou firndeelaat kàddu yi, mu ne li nga xamante ne ni sëñ Youssou moom la wax ne Hizbut Tarqiyyah ak li mu am lépp sëñ Tuubaa ko moom, loolu mën naa koo seere, muy li am solo. Lii nag di wane ne Hizbut Tarqiyyah, ni ko Cheikh Modou Mountakha waxee, nee na ay soldaar lañu. Moo tax képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa ñu ne ko dann sa yaatu. Leeral na lu am solo keroog bi nga xamante ne suñu borom dogal na Cheikh Saliou ab liggéeyam àgg ba lépp àgg ba Hizbut Tarqiyyah xëyee ci suba, kenn njëkkuñu Cheikh Modou Lamine Bara. Nee na ko nag loolee nga xam ne sax raw nañ ci guddi gi, moom dañuy bëgg nga mottali ñu ko, ndax bu ñu sañoon dañ ko daa def ci saasi. Waaye wax na foofu keroog suñ Bara kaddu yoo xam ne lii jëf ji tey firndeel na ko. Daf ko ne géttu gaynde bu duggoon ci biir Touba nga dima leen jàppaloo ci seen sikkim lay jàpp womatal la ko ba fii sa kanam. Loolu nag pas-pas la boo xamante ne ginnaaw gi li ñu jëf ànd koog moom, Yàlla suñu borom dogal lii ab ziyaar la, màggal ñëw ñu ànd koog moom, gàmm gi noonu ba mu mësaan nekk fii ci Aliya, kuréel dem fa di ko siyaar si ba ci këram gi nga xamante ne moo nekk fii ci quartier Hizbut Tarqiyyah. Keroog bi ñu koy sanc, daara jee ko sanc, jàkk ji it agsi na fi. Barab bi nga xamante ni tey ci biir Hizbut Tarqiyyah ñi ngi ko tuddee Touba Aliya, keroog moo fa julli timis. Kon suñu digg ak moom di diggante boo xamante ni ak cant rek, tey ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem, nga xam ni nañ daan liggéey li woy juróom yi ci nekk guñ fi nekkal sëñ Tuubaa. Loolu rek moo doxoon suñu digg ak moom, te yaakaar naa ziyaar bi firnde la ci.
Tubarkàlla, jërëjëf Baye Lamine, muy lu am solo loo xam ne ni ñëw na ci, rawat na ci ziar bi nga xam ne def nga ko ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ginnaaw bi mu nekkee ci kaw suuf, nekk ci xilaaf ak Serigne Touba gi. Loolu nag doon loo xam ne ni saa su nekk daara ji moom lay doxee ak njaboot Serigne Touba gi yëpp rek. Képp ku fi mënti nekk danañ jëflante yow noo xam ne ni da nga xam ne yow moom yaa fi Serigne Touba. Kon sëñ Saliou Ndiaye, day mel ne dañuy ñëwaat ci yow, dañuy dugg nag directement ci li nga xam ne maanaam moom mooy ziar bi ak ndaw Hizbut Tarqiyyah. Ndax ziar yi fi jaar yëpp gis nga ko, daanaka gis nga ziar bu ci nekk rek jëriñ ji dañuy fàkku, daanaka duñ bàyyi dara, lépp la ñuy yóbbu. Bii nag dafa ràññeeku ndax dafa tombeek Serigne Mountakha Mbacké ci boppam woote waat liggéeyu jumaay Tuuba, war koo yeesalaat. Jëriñ daara Sëñ Yusufa Jóob ne woon ko maa ngi dem, maa ngi dellusiwaat. Woote na ko nag samedi incha Allah le 16 mai 2026 ca Daaru Minam. Naka la ndaw Hizbut Tarqiyyah taxawee ak nuñ ci waaje?
Jërëjëf sëñ Maam Samba, jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine Diouf Baye Lamine ci jàngat bu am solo boobu nga xam def na ko ci discours bi nga xam ne wala waxtaan wi nga xam ne sëñ Atou defal na ko Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye ndaw ñi moom ni ñuy yàggee taxaw ci ziyaar yi rek, waaye bii moom dafa nekk bu spécial. Ndax li tax mu nekk spécial mooy ñëpp xam nañ ne bi ko sëriñ bi santaane 1926 jàpp 1927 ca njaarim bi mu woowee mag ñi nga xam ne baaxoon na leen woo ci yenn waxtaan yu mel noonu, bi mu leen koy sant ba 2026, dafa mel ni booy xool 100 at la, te mën nga ne xaaju xarnu la. Moo tax mu nekk ziar bu spécial boo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha wootee, waaye itam ñu dégg ko ci kàddu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddum, kàddu yoonu murit, ni mu ko waxee ne ko bi ko sëriñ bi di wax, yitte jëm ànd ak àll jëm àndal mosu ko gis ci sëriñ bi. Ndax boobu nee na ko sëriñ bi moo ma ko sant jëxërën. Nga xam ne kon muy doon yitte joo xam ne moo yitte Cheikh Mouhamadul Mountakha. Waaye itam bi mu ko yëkkatee rek gis nga ne jullit ñëpp dañ ko wuy si. Waxuma la murit, waaye jullit ñëpp dañ ko wuy si. Hizbut Tarqiyyah itam njëkkoon ko wuyu si ca bi muy tijji ci mosquée Hizbut Tarqiyyah bi. Waaye itam bi nag fas yéene ko wuy jiwaat woo xam ne nag le 16 mai incha Allah dina doon ziar bu ràññeeku ci ay ziaram, waaye itam ziar boo xam ne buy dugg ci taarixu yoonu murid la ci lislaam àddina sépp. Waaye ndaw ñi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mooy taxawaay bi sunu waajur yi am rek, ndax ñoom dañoo fakku mooy maam jël sa lépp dajale ko joxe ko, fas yéene wuy ji sëñ Mountakha Xaadimu Rasuul ci liggéeyu jumaa ji. Nga xam ne boo gisee ndaw yi Hizbut Tarqiyyah taxawaay biñ ci am, waaye itam niñ ciy jëfee, da ngay xam ne lii womatug sëñ Tuubaa la. Waaye da ngay xam ne ñii am na lu ñu yëg seen xol, am na lu leen di jëfloo loo xam ne du ñoom, du seen kàttan, du seen lenn, ndimbalu sëñ Tuubaa rek la. Ndax sëñ Mountakha dama mës a dégg mu wax ne Hizbut Tarqiyyah maanaam doxin wi, mu ne amul menn xel mu mas a xalaatoon ne sama diggante gi dana yegg si fii.
Waaye itam ak yeneen, waaye nag mun li mu ko tëjee mooy du man du yéen, sëriñ bi la. Nga xam ne ki nu sóob moo nuy womat. Nga xam ne waxtu wu nekk daf koy wane ci ay waxam. Moo tax ndaw yi Hizbut Tarqiyyah boo gisee ni ñuy amee yitte, ñu jël seen lépp jëf ko, nga xam ne dañuy sax jongante ci biir. Ndax dañuy gis ne ci ay lim yoo xam ne sunu waajur yee ko daan joxe. Waaye ay ndaw ñooy taxaw di joxe lu ni mel. Waaye itam muy loo xam ne suñu jëwriñ ju baax ji Sëñ Atou Diagne moo ko waxoon. Ndax sëñ Yuusu, ñun ñëpp dégg nañ waxtu wu nekk ni muy soññee. Mooy bu kenn wut fu muy yem. Mooy lu waay yor rek nañ ko jëfal sëriñ bi. Ndax mooy loo xam ne mooy barkeel sëg dund. Ndax ndaw moom bu jëlee léppam jëmale ko suñ borom, waxantuma la mu jëme ko ci mbirum sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kooku moom da lay wóor ne boo màggee ak barke rek kay doon ci yow. Moo tax boo xoolee daara yi Hizbut Tarqiyyah yëpp, ndaw ña fa nekk nit ñi doxee mooy doxeenu pas-pas, doxeenu pëstéef ci ziar bi. Waaye itam doxin woo xam ne xëccoo yiw la, xëccoo yiw boo xam ne ak sunu waajur yi, ndax xëccoo yiw moom ku ne xam na ne maanaam puukare amu fi, waaye xëccoo yiw moom rawante la, rawante ci lu baax moom ku ne xam na ne ni ñu koy demee di ko songi ji, pas-pas ak yitte rek saa su ne noonu lañ koy songee di ko doxee. Moo tax ni ñu àndee topp ci gannaaw sunu waajur yi, waaye itam saa su ne ñuy am womatuk sëriñ bi ak soññuk suñu jëwriñ sëñ Yuusu Jóob, nga xam ne saa su ne mu ngi ñaax ndaw ñi ci ni ñu war a taxawee ci liggéey bi. Saa su ne mu ngi leen di sóob, ndax dégg nañ sëñ Baye Lamine Diouf ni mu ko leeralee ak ndaw yi Hizbut Tarqiyyah taxawaay bi nga xam ne war na ko am. Mooy doxin woo xam ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi, kenn ku nekk la mu lay dénk ba mu la koy dénk booba ndaw nga. Te ci lislaam dañuy wax ne ci diggante 33 at jàpp 40 at, lu baree bare ci martaba ji ñu jox nit wala risaala booy jàllale, dafa mel diggante boobu lañ la koy joxee.
Tubaarkàlla, muy lu am solo. Dinañ ci dikkaat. Yaakaar naa wax nañ ko fi démb rek, lislaam moom daanaka li mu samp lépp wala lépp lu ci réussir rek daanaka ci ndaw la jaar. Loolu nag daanaka ay am solo yu bare bare ñëw nañ ci alxuraanu karim ak ay ahadis yoo xam ne ni installation doon na ko wax. Bàyyi la day mel ne dégg nga sëñ Saliou Ndiaye ak soññee bi mu indi, muy lu am solo loo xam ne ci la ñu jëm, muy ziar boo xam ne fas nañ ko yéene ama samedi bii di ñëw incha allah, tombeek 16 ci weeru mai 2026. Mu doon ziar boo xam ne nag ziaru tawféex la, comme ni ñu koy faral di waxee.
Waaw, ziaru tawféex la, sëñ Maam Samba. Ñuy sant sëñ Saliou bu baax. Li tax mu doon tawféex mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa woote yeesal jumaay Tuubaa. Mboolem nag koo xam ne mës nga fee nekkal si Tuubaa, jëf nga ci jumaa ji ci jamono joo xam ne taxul woon mu yomb. Cheikh Modou Moustapha mooy misaal mi. 1929 ba 1931, soo jàngee taarixu àddina bi, dafa am crise bu mag boo xam ne ci Amérique la tàmbalee, nërmeel ko jàll si Europe, wàll si ci suñuy réew yi nga xam ne ñoom la ñu noto, ñu di leen wax colonie. Soo delloo ci xarnu bi bu sëñ Moussa Ka dina la wax ci tolluwaay jamono tollu woon. Tolluwaay boobu yi li muy tar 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 ci la murid yi liggéey raay bi, gas ko njaareem ba Tuuba ci lu tollook 2 at. Ñu ne déet, ñu teg ci carrière bi di yanu xeer yi di indi ba keroog ni jumaa ji noppee, ba gàllankoor guerre bi ñëw ci 1939 jëm 1945, tax liggéey bi am as négandiku ngir jumtuwaay yi nga xam ne ñoo waroon indi yére yi ñu waroon liggéeyee mënatul am fenn fu mu jaar. Kon bi sëñ Fallou ñëwee it noonu rek la def. Cheikh Abdou Lahad keroog bi mu wootee liggéeyu yokk jumaa ji milliard ak 500 million, suñu réew yi nga xam ne mooy Sénégal ak yi mu diggalool ci wàllu jafe-jafe koom-koom, ñi ngi nekkoon ci lu ñuy wax plan d'ajustement structurel. Këru liggéeykaay yu bari tëj, ñu bari ñu wàññi leen, crise am, jafe-jafe yooyu terewul mu wax ca waxtaan wu ne na nga yëg ni 1000 million ak 500 yi ñu leen waxoon daje na. Sëñ Tuubaa mësta santaane lu jëm ëllëg. Kon lay day mel ni amul. Kon nag bu ñu sëñ Tuubaa dimbalee, Cheikh Mouhamadou Mountakha defal ñu tawféex yi, woote liggéey boo xamante ni jinne yi laaj nañ ko sëñ Tuubaa mu gàntal leen, malaayika yi laaj ko sëñ Tuubaa mu gàntal leen, Seexul Xadim bi mu sañ ci dëkk bi ñaanal ñiy tabax liggéey bi njéggaluk àddina ak alaaxira, ñaanal ñi ciy jëf, ñi leen ci jox ndigal ak ku leen ci mën a jàppale. Kon bunt boobu bu ñu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbilee, day mel ne waruñu koo gëmee, ndax képp koo xam ne buñ la nettalee raay bi sa jomi murit yëngu, Sa deretu murit tàng ba nga bëgg cee jëf. Buñ la waxee carrière bi nga bëgg a dellu ci kàmb yi di gas. Buñ la waxee mag ñi doon yanu ci ciment bi, ci raay bi, nga bëgg ko. Kon xamal ne tawfiix yooyu yëpp Cheikh Modou Mountakha ubbil nañu bunt yooyu ngir ñu mën a def ci jumaa ji. Kon loolu maanaam waruñu ko gëmee moom.
Day mel lu am solo la tamit ñu wootewaat jumaa ji, war ko yeesalaat. Waaye dafa am lu tombeel muy 50eelu atum Hizbut Tarqiyyah boo xam ne mi ngi dox. Loolu tamit defe naa dana ci am solo lool ak ziar bi ni mu fi mu tombeel nii.
Waaw, dëgg la sëñ Maam Samba, boo xoolee Hizbut Tarqiyyah 40 at ci Ndakaaru lañ ko sosoon ci atum 1976 ci université bu Ndakaaru. Boo xoolee sax bi suñu borom dogalee ñu yegg atum 2016 mu am 40 at, am na yëngu bu am solo boo xam ne def nañ ko ci, muy ci Ndakaaru diggante King Fahd Stade ak yeneen. Ndaje moomu taxoon na ñu fàttalikuwaat lu bari ci daara Hizbut Tarqiyyah. Te bu ñu fàtte ne ndaje moomu bañ koy def, sëñ Aatu mi nga xamante ne Yàlla dogal na mu bokkoon ci ñi sosoon mbooloo mi, fukk yi nga xam ne ñu njëkk a daje ngir tënk liggéey boobu, ñi nga fi gis ni ñëpp di leen seen ci mag ñooñu la ñu bokk, ñoo xam ne 1975, 76 wala 77 la ñu bindoon ci daara ji, ànd ak sëñ Aatu liggéey boobu. Keroog bañ fa dajee muy fàttaliku bu am solo, ñu xam ne lañ doon jëmbat di ko suuxat, suñu boroom màggal na ko, sëñ Tuubaa teg na ci loxoom, àgg na foo xam ne kawe na seen jort. Mu doonoon sargal yu am solo. Ndeysaan sëñ Thierno Ndoye mi ngi noonu, ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko yërmande, moom ngay seen noonu ak ñu bari ci mag ñooñu. Loolu nag moo waral ren 50 at yi ñu gis ne dafa dëppoog Cheikh Mouhamadou Mountakha woote liggéey jumaa ji, ñu bëgg itte yëpp ak kàttan yëpp ñu jëmee ko ci. Waaye terewul nag bi sëñ Yuusu yëkkatee woote bi, mag ñooñu nga xamante ne ñoo sosoon liggéey bi ci atum 1976, am ci ñoo xamante ni ba bisub tey ñi ngi fi, li seeni at di sori sori, woote bi sori ci ñoom lool. Ñu ne ko nag loolu moom du ñu dem des ginnaaw. Looloo waral na ko sëñ Aatu defee woon ca 40 at yi, dajeeg ñoom, fàttalante ak ñoom, sargal leen. Loolu itam sëñ Yuusu fas na yéene def loolu, nga xam ne ñoom incha allah dinañ fi ñëw fii ci daara ji, ñu dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom, ndokkeel leen, sant suñu borom ci 50 at yi nga xam Hizbut Tarqiyyah am na ko. Ak itam ñu gis ne ñoom kat lañ doon sonn di ko xeex, suñu borom foto woon ko ci seen bëti xool, xetu Sëñ Tuubaa xeeñ leen, ñu xam ne tey suñu borom barkeel na ko ba àgg na fii. Di ñoo xam ne ziar bi dañ ko fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa fàttaliku yi ak na leen sëñ Abdou Lahad Mbacké teeroo woon. Ndax daan naa dégg ñoom ñu koy nettali ne sëñ Abdou Lahad ba mu leen di gàttandu ci 1976, am na ci mag ñi nga xamante ni dañoo yaroo ci keppaari sëñ Tuubaa ci njaarim fekkee ko, ñi ci desoon sëñ Abdou Lahad da leen woon ne leen damaa am tey gan ñoo xamante ni gan ñu màgg lañu, teeru leen ma leen. Kon loolu tey yaakaar naa barkeel na, ndax 50 at genn wàllu xarnu la, ni ko sëñ Saliou Ndiaye waxee. Kon liggéey boobu bu demee, sëñ Youssou itam fàttaliku seen taxawaay bu am solo boobu, ndax jataay bii ñuy def ak sëñ Abdou Lahad lii ci 1987 la. Bokk na ci ziar yi nga xamante ne doon nañ ko def. Kon loolu lépp kon di wane ne 50 at yi kon lu màndarga wala kon war nañ ci sant suñu borom ci tawféex ji muy defal ci barkeb Serigne Touba ba liggéey bi àgg fii. Ñoo ñi nga xam ne nag ñoo ko sosoon, sëñ Youssou fas yéene ànd ak ñoom, delloo leen njukkal, fàttaliku leen, sargal leen, ñu ànd xool fi nga xamante ni tey liggéey bi bañ ci àndee ak suñu Aatu mi nga xam ne ci la bokkoon, bokk ci ña ko sos, fi nga xamante ne tey indi na ko fi. Loolu lépp doon seen mbégte, muy ñoo xam ne bu leen seen at ak seen jot mayul, saa su ne ñuy ñëw, bis bu ne seen xol ak seen xel mi ngi ci daara yi. Lii firnde ji muy lépp lu ñu dugg ñu ànd ceeg ñun ba ci ziar bi.
Tubarkalla, jërëjëf Bale, muy lu am solo loo xam ne ni ñëw nga ci wàllu taxawaay bi ak li nga xam ne moom mooy ziar bi ñu woote nii, mu nekk samedi incha allah le 16 mai 2026, Serigne Mountakha Mbacké. Waaye itam mu nekkaat lu am solo loo xam ne daf ci war a xew, muy cinquantenaire bi Hizbut Tarqiyyah boo xam ne mi ngi koy dox. Loolu nag amoon ay mag ñoo xam ne ni ñoo nekkoon ci daara ji, bokkoon ci ñi nga xam maanaam ñoo doon ànd ak Serigne Atou Diagne doon ko taxawal. Am ci ñoo xam ne Yàlla daf ñu jiitu, Yàlla yërëm leen te jéggal leen.
Am ñoo xam ne ñi ngi fi nag, ñoom nag fas nañ yéene ñëwaat ànd ak ñun liggéey bi ngir jëm ci ziar bi nga xam ne fas nañ ko yéene amal Sëñ Muntaxa Mbàkke incha allah. Loolu di lu am solo loo xam ne jëriñ daara ji fas na ko yéenee taxaw ngir sargal mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Sëñ Saliou Ndiaye, kon xam naa dañ lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj ak message bi nga xam ne da nga ko lancé ngir tout tànk yi nekk Hizbut Tarqiyyah ak ziar bi ñu demal ni.
Jërëjëf Maam Samba, jërëjëf Baye Lamine ci njàngat bu am solo boobu nga xam ne def na ko. 50 atu Hizbut Tarqiyyah moom, cinquantenaire moom, yaakaar naa keroog bi mu amee 40 ans def nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne ñëpp gën na noo wane maanaam Hizbut Tarqiyyah dox bi nga xam ne mi ngi koy dox. Waaye itam lépp ñu jëmmalaat ko, delloowaat ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ne ci wommatam ci la ñu dox. 50 at nag moom mu nar a tombeeg 100 at yi nga xam ne jumaa ji am na ko. Waaye 50 at yoo xam ne ñu nar a ziyaar ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci biir cinquantenaire yi, waaye itam ci ziyaar bi. Nga xam ne day doon ñaari événement yu daje yoo xam ne ku ne dana xam ne Hizbut Tarqiyyah dëgg-dëgg jug na, waaye itam day soññ. Day soññ mboolem ñuy dox ci ñim sañ a soññ. Hizbut Tarqiyyah nag ci ndaw ñi, ni ñu war a wuyjee, ni ñu war a ñëwee ci ziyaar bi, mooy kuy ñëw na nga fexe ba jeexal takk yow, ni ko Baye Fall yi defee, nga xam ne bi ñuy jub koor ñoom dañoo jébbale seen lépp, jël li ñu yoroon lépp joxe ko, fas yéene dem waajali koor. Nga xam ne dañuy gis ne ci bilan zéro. Toujours dañuy dégg sa di ko ne bilan zéro mooy joxe woon nga, yaakaar nga ne yow joxe nga lu dul jeex, waaye itam jàppal na yow tàmbalee goo. Loolu mooy doxeenu soññ, mooy doxeenu pëseef. Ndaw ñi nag moom, li may wax saa su ne rek, addina ji ñuy daw di ko wuti ji, nga xam ne gàllankoor yi neen la, waaye itam tolof tofi neen la. Ku ci bëgg a mucc na jeexal tàkk dundam gi ci Sëñ Tuubaa. Ku bëgg wërsëg wu yaatu te barkeel, na ko delloo sëriñ bi. Ndax sëriñ bi mi ngi wax ci Nahju Xadaayil Xaaj ne: fa nazaratul xubbi min acheikhi ila muridihi iyal mazaya wal ula. Nga xam ne boo joxee sëriñ bi li nga ko war a jox ba lépp, mooy xool gi mu lay xool rek mën na la jëlee fu sori foo xam ne yóbbu la fu kawe kawe kawe. Kon nag nañu am pas-pasu ak pësteef bu doy ni ñu bañ a dese lenn te jeexal sunu lépp ci li nga xam ne moom mooy liggéeyal sëriñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa moom, ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee saa su ne, sëriñ bi am na fulla. Fu ko waaye toll mu toll la fa. Te itam ku ne xam na ne li mu yor mayewut, aalewut, saraxewut, day jaay. Loolu dégg naa sëñ Baara nettali ko. Nga xam ne li la koy may mooy pas-pas bu wér, waaye itam pësteef bu dëggu. Ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ne moom lu mu rawee rek pas-pas bi ak pësteef bi la rawee. Nga xam ne ndaw ñi te itam niñ doon doxee ci Sëñ Tuubaa, pas-pas ak pësteef rek la. Ndax ñun dañoo juddu ci jaayante. Moo tax sunu lépp dañ koy seel ci mbirum Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko xëyal, di ko gontal, di ko rañaanal, di ko léppal, di ko defal lépp. Nga xam ne sunu lépp dañ koy jeexal ci sëñ bi. Ndax dañoo am tawfiix ak noflaay, ni ko Sëñ Abdou Lahad nettalee, gannaaw ba nga xam ne sëriñ bi laajul dara di, te bu ko laajoon bés bu ne na sotti ko. Waaye gannaaw ñaq yi la laaj ak alal ji, sunu alal moo ko moom, sunu ñaq moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom. Loolu na leen wër cëng. Kon ñu wàcc kàddu yi foofu rek balaa ñu gën a guddal.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Saliou Ndiaye, muy lu am solo teewal fi ndaw Hizbut Tarqiyyah tey ji ci jotaay bi. Di ngeen kàddu yu mu yëkkati, kàddu yu soññee, kàddu yu woote ngir wuy si woote bi nga xam ne jëriñ daara ji woote na ko ci Serigne Mountakha Mbacké samedi incha allah. Bàyyi leen sa kàddu gu mu jëriñ ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, xanaa di sargal ñoo xam ne ñu am taxawaay lañu ci liggéey bi, muy mag ñi ma wax sànq, nga xam ne Yàlla dogal na ñoo àndoon ak suñu aatu suñu jëwriñ ja sos liggéey bi ci atum 1976, ak ñi leen ci fekk si ginnaaw gi, ak ñi leen ci fekk si ginnaaw gi, di ñoo xam ne tey koo ci gis kilifa la, di mag, yenu ay responsabilités yu bari, waaye terewul seen xol saa su ne, ni ma ko waxee woon, mi ngi ci liggéey bi. Sëñ Youssou nag di leen sargal, di leen kañ, di rafetlu seen ànd ak ñoom. Woote bi itam bi ñu ko déggee, xaaruñu ku leen woo, ñoo xam ne lii seen yëfi bopp la, ñu def ko seen yëfi bopp ba waral ndaje moom nga xam ne sëñ Youssou fas na yéene ànd ak ñoom sargal leen ci, muy liggéey bu am solo. Leneen li ci desit mooy ñu xam ne sëñ Abdou Lahad de waxtaan wi mu mujjee def dafa am cant yoo xamante ne da koo joxe ci liggéeyu jumaa ji, daal di ne nag liggéey bi de Nañu xam ne mbay mu nangu, xol yu nangu ko gën a wóor. Ndax man sama arène yi daaw 63 million la ma def ko ci liggéey bi. Sama arène ren 12 million. Waaye terewul ma xam ne mbay mu nangu, xol yi nangu ko gën a wóor, te xol yi nangul nañu Sëñ Tuubaa te dootuñu ko gàntu. Kon ñu xam ne xol bu nangu mooy li am solo. Mu tegaat ci ne jumaa ji de, cant gi ma leen ci sant mooy xam naa ci ne ñëpp jox nañu Sëñ Tuubaa seen lépp. Ndax nee na addiya ji nga xamante ne dajale nañ ko, dafa am kéemaan gu ci nekk gu ma leen bëgg a leeral. Nee na am na ci ay millions yoo xam ne bi ñu ko wàññee ay paset rek la, mat na daanaka 50 bërigo yoo xam ne ay paset. Te nee na koo ci jox daa naan wii sama doom laa ko joxeel, wii sama maam laa ko joxeel, wii sama wayjur laa ko joxeel. Nee na am na ñoo xamante ni seen wayjur ak seen kilifa yi jiitu àllaaxira mënatuñ jëf ñu ngi defal ci jumaa ji. Loolu nag gis nañ ko fii ci Hizbut Tarqiyyah, ndax nit day ñëw ne lii de mooy sama sas, waaye nangam lii maa ko joxeel sama wayjur ba nga xam ne jiitu na, lii maa ko joxeel sama doom nga xam ne jiitu na. Gis naa ci ñoo xamante ni seen mbokki taalibe yu ñu daan àndal, daan taqoog ñoom, Yàlla dogal ñu jiitu, joxeel nañ leen. Am na ñoo xamante ni seen kilifa ya ñu yaakaar joxeel nañ leen. Nit day ñëw ne lii kat maa ko joxeel seen diw, kër ñëw ne lii maa ko joxeel seen diw. Kon muy wane ne amul fu mu yem, ndax Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Te fi ma koy daanelee mooy kàddu goo xamante ni saa bu ñu tuddee liggéey jumaa ji, suñu xel war na cee dem. Bi ci jiitu, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko wax. Nee na Sëñ Tuubaa moo ne woon, wax na ci ay dër yu baax mag ñi, ba yegg ci wax leen ne ku ci gën a jëf yaay gën a jëm kanam, yaay ëpp daraja, ku ci des ginnaaw, ginnaaw rek ngay des, wala iyaazu billaah. Sëñ Abdou waxaat ne Sëñ Tuubaa moo ne ku ci feeñ ci liggéey bi di nga feeñ ci àddina, di nga feeñ ci àllaaxira. Kon ñun doomu aadama yi, kuy wut àddina kese, jumaa ji ci gën a gaaw, ndax gisuma jënn yitte àddina ju nit di wut te Sëñ Tuubaa fàggu ko ci. Àllaaxira moom kon taxul ñuy wax. Kon nag nee nañu nag ni ngay xamee ku yeewu mooy koo xamante ne bu gisee lu koy jariñ du ci am sago. Boo gisee mag ñi amuñu woon sago ci liggéeyal sëñ bi, amuñu woon sago ci liggéey jumaa ji, amuñu woon sago ci loolu lépp, mooy dañoo xam lim leen di jariñ ak li ci Sëñ Tuubaa dël. Te jumaa ji moom Sëñ Tuubaa da cee wax, bind ci, dénkaane ci. Kuy ab murit, lu sa xam-xam gàtt gàtt gàtt, di nga dégg ne Sëñ Tuubaa nee na nangam ci jumaa ji. Kon nag moo tax nii ko Cheikh Modou Mountakha wootee, Hizbut Tarqiyyah ñu fas yéene gaaw 16 fan ci weeru mai, ñu fas yéene wuy ji Cheikh Modou Mountakha, wuy ji boo xam ne nag jéego ñaareel lañ koy jàppee, te fas yéene laxasaay ànd ak moom ba keroog muy jébbale caabi yi, di naal yeneen liggéey, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa mu matale ko te ñu ànd ko ak moom.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Sëñ Mamadou Amine, muy lu am solo loo xam ne nii ñëw nga ci wàllu woote, ci wàllu soññee li nga xam ne maanaam moom mooy liggéey bii nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ñu defal tawféex ñu mën koo fekke, man cee def suñu jëf. Loolu nag lu ci waay def rek da nga ko war a xeeb te xam ne occasion la boo xam ne ni daanaka waxoon naa ko fi keroog, xawoon naa sax mën naa ne sax lu xawoon a jomm la. Kon nag bu la Yàlla tawféexalee nga fekke ko, war ngaa fexe fexe ba maanaam lépp loo xam ne am nga ko rek nga daal ko ci def, yéen waale ci say wajur, yéen waale ci say mbokk ak képp koo xam ne nii ba yéen nga ko lu baax rek. Di sant bu baax Sëñ Saliou Ndiaye mag ci wax ji am solo ji mu indi, muy loo xam ne ni yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ci ndaw ñi, muy wàccaay bi ñu am ci ziar bi nga xam ne fi lañ fas yéene dem. Wàccaay ziar nag boo koy def da ngay war a fexe ba nekk koo xam ne ni kuy laabal sa jëmm ngay doon ci biir ak ci bitti, waaye itam maanaam sellal sa xol, sellal sa yéene ngir fa nga jëm nga xam ne ka nga fay fekk kat kilifa la goo xam ne ni saa su nekk ak foo mën a nekk, jotaay bi lu mu sori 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 mi ngi lay teg bët, te itam maanaam bët yooyu mu lay teg yërmande la ci yow, ndax moom kat yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Loolu nag day nekk loo xam ne saa su nekk war nañ koy bàyyi xel ngir bu ndee wuy ji Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu mën a defar suñu jëmm yu baax, bañ faa nekk nag di def yoo xam ne ni xëy na bokkut ci jotaay ba, lu mel ne ay photo nekk fa di def ay sinap ay kenn xamut, yooyu yëpp day nekk ci yoo xam ne maanaam day nekk luy tasaare ab jotaay. Te Hizbut Tarqiyyah mbooloo la moo xam ne ni mbooloo mu nasu la, moo xam ne ni saa yu ndee wuy ji Sëriñ Mountakha rek jëmm yëpp dañuy takku daal di def benn say, kenn du mën a yëkkat sa dara, kenn du mën a sañ def dara. Loolu nag saa su nekk rek war nañoo fexe ba di sàmmonte ak moom ngir nag ñuy sàmmonte ak valeur yi nga xam ne daara ji mu ngi koy def ci ñun, ci wàllu yar, ci wàllu teggin ak ci wàllu dal. Kon ñi ngi sant bu baax a baax mbokk téléspectateurs yëpp, di leen sant ci teewlu gi te di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Mu nekk plateau bu nar a am solo boo xam ne ni plateau spécial lay doon ngir waajale ko ziar bi. Dañ ci dalal ay kilifa yu mag a mag yoo xam ne nekkoon nañ ci daara yi ba ca fondateur ak ñi fi nekk jamono jii nii, ngir ñu waxtaane liggéey bi, Ak li nga xam maanaam moom mooy wàccaayu ziar bi ak cinquantenaire Hizbut Tarqiyyah yi nga xam maanaam am nañ ko. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax tey jox ñëpp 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 dig daje suba incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.